Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alquraan yi, di nuyu it jàngalekati alquraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen jaajëfal bu baax, di bég ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi, di jéglu bu baax ci suñu tombi waxtaan yi nga xam ne ci lañ nekkoon ci ay bis gi ba jeexal ko ci fajarug démb, te doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy yeeg tomb bi nga xam ne moom lañ ci tolloon. Nga xam ne xam naa ne léeg-léeg am ñoo xam ne déglu gi dana xaw a yéeme ci ñoom lool, waaye ñun ñu ko doon jàngale it wala ñu ko doon waxtaane noonu la doone woon mbir mu xaw a doy waar. Ànd ak loolu yëpp, borom bi subhaanahu wa taala moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàngal jullit bi lenn lu nekk ci àddunaam, ni mu ko war a dunde ak ni mu ko war a jëfee ak yem ca war a xam ak la ca lislaam daganal. Waaye ànd ak loolu yëpp nag teewut nit ak doomu aadama ak suñu aada ak nim bindoo, am na yoo xamante ne waxtaane ko moom yombul woon démb te du yomb tey. Léeg-léeg sax da nga naan ndax jar na ko, bu ko jaree itam du doon waxtaanu penc, moo tax ñu coose ko noonu. Ñoo ngi ciy jéglu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu te ñoom waxtaan wi ñoom taxuñ koo jóg. Léeg-léeg mu doy waar ndax ñi ëpp ci ñi ko tax a jóg mën naa am ci waxtu wi du waxtu wiñ koy déglu. Di bég itam ci ñi nga xam ne ñi ngi ñu ciy doon jot ay soññee ak di bég ci waxtaan weeg ni mu tëdde ak di jàpp ne mi ngi am njariñ ci seen biir néegi sëy. Yàlla na borom bi subxanahu wa taala def jàmm ci kër yi, def ko ci penc mi, def ko ci barabu liggéeyukaay yi. Suñu wayjur Alaaji Sëriñ Njaay ñu ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu waa Faja yëpp. Naka noonu di nuyu suñu jigéen docteur Ana Dia, di leen ndokkeelaat bu baax it ci fajari àjjuma ji ak bisu àjjuma bu tedd bi nga xamante ne bisu nangu ñaan la, bis bu barkeel la, bis bu am wàccuwaay ci borom bi la subhaanahu wa taala, waaye bis bu am wàccuwaay la ci xoli jullit ñi. Ndax ñi nga xam ne dañuy tudde seeni bopp ñuy ne ci diine, ñum ca man di doon, am na bis boo xam ne jël nañ ko jàpp ko muy seenu feet.
Waaye bisu àjjuma borom bi subxanahu wa taala dencal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax bu bëccëgee ñuy am julli gu ñu julli goo xam ne du doon ñeenti rakkaa, waaye ñaari rakka lay doon. Ñu di ko wax jullik àjjuma, nga xam ne far bis bi moom lañ tudde julli gi. Julli gi itam nekk ci biir bis bi, wuutu ñeenti rakkay tisbaar yi. Buñ demee ci alquranul karim, am na saar woo xam ne ñu ngi ko tudde bis bi, muy suratul jumaa. Borom bi subxanahu wa taala wax ca wax yu bari, waaye ci biir mu di ca yëgle ne bu waxtu jumaa wi jotee, liñ nekkoon nañ ko bàyyi te julli ji, waaye buñ sëlmalee ca julli ga nañ dellu ca liggéey ba, ndax borom bi liggéey da koo ñor, góorgóorlu da koo ñor. Xam naa solo sim ko jox ak taxawaay bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, su fekkonte ne dégg nañ ko bind boobu bu baax te jëfe ko, day mel ne jafe-jafe liggéey moom day teggeeku. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta xeeb ab liggéey, waaye ñam yaroon it muy saxaaba yi ci seeni aada ak seenu doxalin mësuñoo xeeb ab liggéey. Ñoom daal bu fekkee am na luñ doon bañ, danga naan mooy wékku ci kaw aw nit, nit koo xam ne moom al toppe lay doon. Lislaam daa masa bañ loolu moom. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jóge Màkkatal Mukarram ñëw Madinatul Munawwara, ci wàllu politique nga xam ne politique baaxoon na lool. Léegi la politique sol mbub mi mu sol ba foo ko tudde ñëpp ne accam. Waaye xoolal alayhi salaatu wasalaam politique bu am solo bi mu def ngir indi ak dal ca pénc ma, waaye indi économie bu jaar yoon mu seexale leen. Nga xam ne ci wàllu mbokkook askan dañuy daal di bokk, dañuy daal di nawante, duñu xeebante. Buñ nawloontee te xeebante wun, suñu jëflante day daal di rafet. Am na jëflante yu baree bari kenn kay xeeb moroom ji rek, looloo ko yàq. Ndax wolof yi ñooy wax ne koo xeeb mu yeb la, koo xeeb mu yeb la, xeebaate baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam seexalee ñu jóge woon Màkka, ñi leen di wooye muhaajiruun yi, ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina ñu fekk leen fa, ñi leen di wooye al ansaar. Ñi nga xam ne ñooy lansaar yi, am na ci ñooñ dañoo wax muhaajiruun yi jóge Màkka ñëw ak seen loxoy neen, ñëw leen ñu séddoo suñu alal yi, ñëw leen ñu séddoo ko ci digg bi, nga xamante ne ñun ak yéenay tolloo am am. Waaye xisa bu siiw buñ ciy nettali ci saxaaba boobu nga xam ne kañ ko seexale loon àgg na ci wax ko ne ko sax soxna yi ma am sax mën naa cee wacc, bu dee ñeent la ma wacc ñaar ñi nga jël leen, sama alal ji ñu séddoo ko, tool yi ma am ñu séddoo ko. Waaja ba mu ko santee gërëm ko, la mu ko wax mooy tegtal ma rek fu marché bi nekk, tegtal ma seenu marché. Mooy lan? Xëy ca marché ba ak loxo yi neenam, waaye fas yéenee liggéey. Kooku du taamub liggéey, du ko xeeb, ndax liggéey rek ko tax a jóg, liggéey rek ko tax a jóg. Gis nga bu nit ñëpp demee ba jàpp ne li dagan ci yow nga di ko lekk mooy li nga liggéey ñu fay la moo ca gën, loola ngay gën a jiital ci lu man di doon. Bu boobaa yow ñaan liggéeyee la koy gënal, tappale ba am dara liggéeyee la koy gënal, dóor ay waga jaane ba lijjantiku liggéeyee la koy gënal, liggéeyee la koy gënal. Maa ngi koy wax menn mbokk mu baax moo xam ne ci wàllu mbind ak i ci wàllu ñaan ak yooyu, bindal ma nangam, léeg-léeg nga ne nangam nga may jox, mu ne ah oustaz danga may fayeeku. Ma ne la ci li may dundee li ci gën a lew mooy li ma waxaale yow nga fay ma ko ma liggéeyal la. Waaw, li ma waxaale yow ma fay ma ko ma liggéeyal la. Maanaam toog rek di foq say loxo ak a laaj ak a nu mu tuddati, bu yàggee sax da ngay waye di ak di ñaan ñaan yu ñorut, ñaan yoo xam ne ñaan yu ñorut la. Waaw, ñaanal koo xam ne day mujj du la wax amin sax, du la wax amin, parce que day xam ne li nga koy ñaanal lépp ci sa bopp rek nga nekk, ci sa bopp rek nga nekk. Day mujj yàgg wax ju sotti sax doo ko man, ndax lu ne da nga ca dugg, ku ne da nga ko ca dugal, ba mujj woy wa yàqu, te lépp bëgg a lijjantiku doo nga koy waral, noppalewut nag. Moo tax léeg-léeg am ku toll ci liggéey koo xamante ne moom liggéey rek lañ ko sant. Politique bi ñu taxawal nag ba mu mën a liggéey, loolu nag yàlla da koy sant nag njiit yi nag, da koy sant njiit yi. Moo tax ñi nga xamante ne ñooy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo koy waxtaanee suñ penc mi nag di ko natt ci politique, day mel ne Day mel ne yàlla ak yàlli, maanaam day soree lool. Ndax ñun ci suñu politique yeneen ay doon référence yi, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam du modèle ci politique. Ci politique bii ngay gis ci penc bi moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ca modèle buñ jël. Buñ ko jëloon, am na yu baree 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 bare yuy xew yoo xam ne du xew ci kuñ fal ba noppi, am na yuy xew ci kuñ falagut tam bëgg a falu it du ca xew, ndax delluwaay ba ak nattuwaay ba day delluwaat kon ca ka ca kanam, te kooku mooy njiit lu mag la alayhi salaatu wasalaam. Moom bokkoon rek ci aadaam, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, balaa jël benn dogal boo xam ne daa aju ci wàllu réew ma, maanaam ci wàllu ñi mu yilif, ci wàllu état bi, moo xam daa jëm ci wàllu xare wala mu jëm ci wàllu yi nga xamante ne jëflante la diggante nit ak nit te alxuraan waxu ci, mu dajale ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax magi saxaaba yi. Waaw, dajale ñi nga xam ne ñooy njiital soldaar yi, général yi, waaye dajale ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ñu ñëw waxtaane mbir moomee. Ñun loolu la ñuy wax dialogue tey, waaye dialogue am soloom du baat bi rek, du baatu nañ dialogue, dialogue lu baax la, dialogue lu baax la, waaye dialogue la ca am solo mooy la ñuy dialogue lu mu buñ ko yekkee ca ndab la, ñan lañ ko doon dialogueel, askan wi ñoo cay jariñu. Ma ne askan wi mooy ñi nga xam ne doonul ña toog ca taabal ya di dialogue, nga xam ne seeni intérêt bopp la ñuy dialogue. Bu boobaa moom mën naa am njariñ, waaye njariñ la mën naa ñëw ba noppi askan wi duñ yëg ne ñi ngi doon waxtaane seen mbir. Li ciy firnde, suñum réew boo xoolee waxtaan nañ ay yëf yoo xamante ne nee nañ ay point la ba noppi, waaye fi mu ne réew maa ngi nii ne kàkk. Lenn li ci wàllu politique lañ taxawee benn barab, lenn li ci wàllu économie la ba ndaw ñaa ngi jël gaal yi, lenn li ci wàllu accident yi la ba 6 weer yu ne accident bay ñëw mooy fàtteloo ba jiitu woon. Dama ne bu tollee foofu nag, buñ ñee ña ngay waxtaane te dugaluñ ca loola, loola leneen la. Moo tax wàllu waxtaan moom yàlla da koo digaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa shaawiruhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbir mi al amr, mbir mi mooy lan? Kon li ñu diisoo day am lu xew, li xew lim doon nañ ko tudd bañ xam ne lii la, ñu ne loolee nag mu ne ko nañ ca waxtaan. Waaw, loolee nag na nga ca waxtaan ak ñoom, na nga ca waxtaan ak ñoom. Ni mu amee woon ca xare Uhud, yonent bi alayhi salaatu wasalaam amal ab jotaayu waxtaan, jotaay boo xam ne xarekat ya ña nga ca, magi saxaaba ya ña nga ca woon, ña bàyyi ko ca muhaajiriina ya ña nga ca woon, kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci Aws ña nga ca woon, ña bokk ca Xasraj ña nga ca woon. Ñu ñëw weccoonte ay xalaat, kenn ku nekk wax, kii ne gisewu ma ko noonu, kii ne nii laa ko gisee, kii ne nii laa ko gisee, kii ne nii laa ko gisee. Ku ne xam ne xalaat yi fa génnoon bokkoon na ca ñu ñàkk Madina, maanaam mel ne ñu maanaam ñu ñàkk Madina bañ koo génn, bañ koo génn. Am ñu wax ne nañ génn comme niñ génne woon ba ñuy xare ji Badar, dem daje jeeg ña nga xamante ne nii ñooy xeexkat yi buñ ñëwee. Nga xam ne ay xalaat yu baree baree bare rek laa bëgg a wax ni génn na bañ mujj ñëw fi nga xam ne mooy Uhud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe xalaatu bu leen wàcc montagne mi ak yee ca xew yépp, te teewul yàlla ne ko del diisoo nit ñi, del diisoo waaye del jéggale, del jéggale. Buur bu xat xat ba mel ne gaynde, kilifa googu léeg-léeg geesu gis njabootam wër ko da koy jafe. Waaw, geesu gis njabootam wër ko da koy jafe. Kon nag del jéggale tey jëllale, waaye nag del jël décision itam, ndax jël décision yi yombut, waaye kilifa dana ko def. Moo tax suñu taxawaay yi ma ne bu doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nekk royukaay bi, kii atte day atte ci maandu, donte ki muy atte da koo jege, waaye day doxal ci li nga xamante ne nii mooy ak njub ak li nga xamante ne nii mooy ak diggu doomu. Jenn waay ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am mbubbum dëkkandoom mu mu sàcc, mbubbum dëkkandoom mu mu sàcc. Bi mu ko sàccee, mbubbum koŋ la mu muy xaree ji, Dugal ko ci biir mbuus gi mu yoroon, maanaam saako bi mu wékkoo, mu dugal ko ci saako bi nag dafa def sunguf, dafa def sunguf. Ki nga xam ne moo ko sàcc, nga xam ne ab jullit la, ab jullit la, saako bi def sunguf suñu wol ba noppi, mu dugal mbub mi ci biir saako bi, bënn mbub mi, bënn catul saako bi, sunguf si di tuuru, sunguf si di tuuru. Muy dem ak moom, dem ak moom ba ci kër keneen, daal di ko koy dénk, daal di ko koy dénk. Ki nga xam ne moom la ko dénk, kee bi mu xoolee gisul mbub ma, mu topp sunguf si ñëw ba ci kër waaja, fekk ko fa, fekk ko fa, mu dénk ko li nga xamante ne nii mooy mbub mi. Mu ne ko nag: yow yaa sàcc sama yére bi. Mu giñ ci yàlla, mu giñ ci yàlla ne ko sàcc ko. Mu ne ko damaa topp jeexitalu sunguf si ba mu dugg ci kër gi. Waaw, damaa topp jeexitalu sunguf si ba mu dugg ci kër ki nga xam ne mooy yahud bi, maanaam jullit bi sàcc mbub mi, daal di koy dénk ki nga xam ne mooy yahud bi, yahud bi, waaw, nga xam ne mooy Tu'ma ibnu Ubayriq. Ah, léegi nag mbir day daal di am. Ba ñëwee wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku bëgg a digle ngir ñu daal di mbugal ki nga xam ne mooy yahud bi nga xam ne moom lañ fekk mbub mi ci moom, te keneen ku jël indi ko ci moom. Waaye alxuraan daa wax, suñ borom daa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dañoo wàccee ci yow téere bi ci dëgg ngir ngay àtte nit ñi, ngir nga àtte ci nit ñi. Waaye wala takun lil qaa'iniina xasima. Waaw, inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi li taxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wala takun lil qaa'iniina xasima. Léeg-léeg nit dana am mbokkam mu ko jege, waaye mbokk ma tooñ, mbokk maa tooñ, mu xam ne mbokk mee tooñ, nan lay taxawee nag, nan lay taxawee? Xam naa jamono ji tooñaange yi tegoo ci kawam, jamono jooju moom du ci jamono jooju la koy yedd, du ci jamono jooju la koy yedd, du ci jamono jooju lay jël taxawaay. Waaye ki yàlla yónni woon moom alayhi salaatu wassalaam, suñ boroom da ko wax ne ko bul di weranteeg ñi nga xam ne ay warkat lañ. Ab warkat bul aju ci, bu ko jox confiance, bul wékku ci moom, bul wékku ci moom. Jenn waaye ne ma man de nit ñi jaaxal nañ ma, ndax am na yoo xew yoo xam ne ni mu xewee da ngay yaakaar ne warul woon a demee noonu. Ma ne ko nit ci réew mi moom, bàyyee nit ñi sa bopp, bàyyee nit ñi sa bopp, nit ñi jàppale la ba nga am ca ndam ci bàyyee gi nga leen bàyyee sa bopp, li muy am bëriwut. Maanaam bàyyee yàlla sa bopp, mag ña moom noonu lañ defoon. Loolu daa bokk ci li nga xam ne dimbali la woon, dimbali woon na leen ndimbal gu rëy. Moo tax loo fi tàmbali bay bon rek mu doon loo mën a àggale yow dong, nga xam ne ku ñëw fekk la ca, waaye ku ñëwutit nga maanaam nga àggale ko saw àggalin yow, nga àggale ko saw àggalin. Waaye xaar ca moom ëpp naa def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñ boroom subhaanahu wa taala waxeek moom lii, mu xam ne kon sàcc bi du kiñ ko jiiñoon, waaye keneen ki la, keneen ki la. Waaye xoolal alayhi salaatu wasalaam ca mbaax gaag maandu ga, li tax ma di ko nettali mooy nëbbu ci dara, nëbbu ci dara. Maanaam kilifa la moom, mooy kilifa kilifa yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye njuumte ci mbir wala tëral tëralinu doomu aadama, ñu gis ne nam ko tërale du noonu, alxuraan wàcc ne ko du noonu, ca saasa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wone ne li ma taxawe woon kat du noonu, nii la woon. Li ma taxawe woon du noonu, nii la woon. Wàllu atte mooy kenu gi nga xam ne mooy dëgëral am réew, kenu gi nga xam ne mooy dëgëral am réew. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy ne ca yoon ñu leen di atte, di nuyu attekat yi itam, ndax am na ci ñooñ ñu baree bari ay doomi daara lañ di déglu jotaay bi di ci ànd ak ñun. Yal na yàlla jàppale leen te musal leen ci natt bu rëy boobu mu leen teg. Atte bu maandu mooy tax am penc maandu. Suñu penc dafa toll foo xam ne ñu bari dañuy fayul seen bopp, dañuy fayul seen bopp, ndax da ngay jàpp ne atte ga du la satisfaire. Nguur itam léeg-léeg ginnaaw ci taxawaayam atte day nekk ci ronam, mu bokk ci yi nga xam ne da koy saytuwaale. Léeg-léeg ñu tuumaal ko ne ko da koo def yat wu muy xeexe. Am na ci yu baree bari yoo xam ne kenn mënu koo layal ba du demee noonu. Intervention yàgg naa am ci àdduna.
Waaye intervention bi jaadu mooy intervention ci ki tooñut, ki nga xam ne tooñut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kero ba nga xamante ne am na ku sàcc ak càcc, ñu enquête ba xam ne moo càcc càcc ga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu war a dagg loxoom. Keroog dañoo yebal ki nga xam ne mooy Usaama ibnu Zayd ngir mu wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir mu def intervention. Loolu léeg-léeg mu am, léeg-léeg ñu ne diw kan mooy sëriñam, Pape Mamadou Seck kan mooy moom, kan la rus. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñu ne diw, ñu ne kon na dem wax ak moom, na dem wax ak moom. Léeg-léeg ñu jaar la ci sa nijaay, léeg-léeg ñu jaar la ci sa mag, léeg-léeg ñu dem ci sa sëriñ, léeg-léeg ñu dem ci koo xamante ne rus nga ko. Attekat loolu yàgg naa am. Usaama mii dañoo gis ne yonent bi daa bëggoon baayam, bëgg ko moom, bëgg ko moom. Ñu ne kon nañ ko yónni mu dem def intervention ci yonent bi. Keroog bi Usaama waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, yonent bi daf ko wax ne ko atashfa'u fi haddin min hududillah, ne ko Usaama, ndax da ngay woyofal, da ngay tinu, da ngaa bëgg ñu teggi atte boo xamante ne yàllaa ko teg ba noppi, loo xam ne ay luwaa la. Maa ngi wax ci atte bi yàlla bi, waaye ay luwaa la yoo xam ne yu ñu teg la, tàllal ko ba nga xamante ne fii la war a jaar, nga ñëw ne léegi nañ ko lem ndax kii daa bokk ci parti bi, wala kii day nit koo xam ne nit kuñ xam la, wala kii day nit koo xam ne nit ku am daraja la. Maa ngi wax ci atte bi jaar yoon ak attekat bi koy jaarale yoon, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, personnalité bi mu am ba mën koo jaarale yoon. Moom nag amaatut beneen force bu ne ci ginnaawam bu ñuy jàpp ne am na ay intérêt yuñ cay régler, lu dul rek mu nekk loo xam ne am njàngale la. Usaama ne ko astaghfir li ya rasulallah, maa ngi jéggulu sama borom, ya rasulallah, jéggulul ma, jéggulul ma. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa ak nit ña, wax naa ak nit ña, daal di xutba bàkk borom bi subhaanahu wa taala, kañ borom bi subhaanahu wa taala. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne fa innama ahlaka alladina min qablikum annahum kaanu ida saraqa fihim alsharifu tarakuuhu wa ida saraqa fihim addaifu aqaamu alayhi alxadd wa inni walladi nafsi biyadihi law anna Fatimata binta Muhammadin saraxat la xata'tu yaddaha. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di xutba xutbaam boobee, bam daaneelee mu ne leen la alagoon xeet ya leen jiitu, la alagoon xeet ya leen jiitu mooy ku ñuy tuddee ku bokk ci yax bu rëy. Waaw, ku ñuy tuddee ku bokk ci yax bu rëy, bu defee naka sudul noonu ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Ku bokk ci parti au pouvoir bu defee naka sudul noonu ñu bàyyi ko, parti bi couvrir ko, ñu ñaan intervention, lijjanti yëf yi ci suuf, waxtaane ko. Waaye bu dee ab opposition la moom, bu dee ab opposant la moom, duñ ko may dara. Bu dee opposant la moom, buñ ñee xat ga lay na rek ñu ne ko yaa waxoon nangam, audio bi yaa ko envoyé, daal di xëy jëli. Yonent bi nee na atte bu jaarul ciw yoon mooy alak aw xeet, moo alagoon xeet wa leen jiitu. Waaw, mu ne bu fekkee kuñ jàpp ne ci yax bu rëy la bokk, asarifu, ñu bàyyi ko. Bu dee kii nag dafa doon ko faible, nekk ci position boo xam ne amul doole, ci noo ko mën a déggee ci jamono ji, ñu teg ci moom ab atte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen maa ngi giñ ci sama borom mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, Fatima sama doom bu sàccoon ñu dagg loxoom. Waaw, Fatima sama doom bu defoon naka su dul noonu, du ma ci teg sama conco, du ma ci teg sama conco, du ma sëgg bàyyi mu jàll. Waaye atte bi ñu teg, bu ko keneen ku nekk ca fa gën a sori ca réew mi defoon te oyof mbubbu, niñ koy attee tere ne ko ci justice, noonu lañ koy tere ne ci justice. Xam nga léeg-léeg nga gis ci taxawaay yoo xamante ne da ngay yëg ne bu dee ni mu war a demee nii la demee, nii rek la war a demee ci maandu. Waaye ca wet ga nag bu leneen ñëwee loo xam ne daa waroon a demee noonu te demeewut noonu, day yóbbu ki bëgg a sikkal ab atte wala mu bëgg a sikkal aw doxalin, mu sikkal loolu. Te am réew nag bu ñu wóoluwut attem réew ma, dund fa daa wóorut. Te li tax léeg-léeg yu mel noonu buñ koy waxtaanee ba agsi ci mu doy waar mooy bu dee attekat yi ci ñun lañ bokk, bu dee fajkat yi léeg-léeg ñu sikkal wàllu hôpital yi dal ci kaw docteur yi, ci ñun lañ bokk, bu dee ministre yi ci ñun lañ bokk, ba ci sax ñi jiite réew sax ci waa réew ma lañ bokk. Groupe boo dem am ca ñuy góorgóorlu, am ca ñu yaafuus.
Groupe boo dem ci àdduna noonu lay doxe. Ala kulli xaal, lu ñëpp bokk, kenn ku nekk waar wa nga am da nga ko cay bay. Suñu waar ñun ci wàll wi mooy fàttali, ndax loolu mooy li Yàlla dénk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dénk ñu ko ne fàttali dina jariñ ki nga xamante ne dafa gëm. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo gëm ba fàttali di ñu jariñ. Lu jamono lëndëm lëndëm it, borom bi dimbali ñu bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeeñtu dëgg, buñ ko xamee jéem caateeg suñ tànk te di ko dund ak lu ñu ca mën a fekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.